Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المعذر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد، الحمد لله. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm ñaari xalifaam ci kaw suuf, Mawlana Abil Abbas Seydi Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu, waaye di gërëm suñu soppe, suñu sëriñ, suñu yaakaar tey fii ci àdduna ak suñu yaakaar ëllëg ci àllaaxira, mi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp beneen yoon ci weer bu barkeel bi, waaye ci guddi yu barkeel yi, ci waxtu yu barkeel yi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may barke boobu incha Allah. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ci zahir ak ci baatin. Yàlla na Yàlla mottali suñu kaamil bi incha Allah. Yàlla nañu Yàlla may kooru jàmm ak salaam, yàgg koo fekkee ay at yu bari ci barke Baay te bu kenn manqué. Tey nag ñëwaat nañ ci xadiis yi incha Allah rabbi, nga xam ne moom la ñuy def fan yëpp. Tey ñëwaat nañ indi yeneen xadiis incha Allah pour fas yéene ñi jàngaat ko incha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna a'rabiyun ata nabi sallallahu alayhi wa sallam فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة. فقال: تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة المفروضة، وتصوم رمضان. قال: والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا. فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سراه أن ينظره إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا. متفق عليه. Jëlee neen ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëlee neen ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu jëlee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne benn naari kaw kaw, mooy arabiyun, ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko ne ko, fa qaala: ya rasulallah, moo ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dullani ala amalin ida amaltuhu daqaltu aljanna. Mu ne ko digal ma jëf joo xam ne su ma ko defee dana ma dugal aljana. Yonent bi tontu ko, fa qaala: taabudullaha wala tushriku bi shay'an. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko jaamul Yàlla te bu ko bokkaale ak kenn, bu ko boole ak dara. Wa tuqimu salaat, te ngay taxawal julli. Wa tu'ti zakat, te ngay joxe asaka almafrudatan, yi nga xam ne moom lañ farataal. Wa tusuumu ramadan, te ngay or weeru koor.
Qaala, mu wax ko moom waa jooju, mooy kaw kaw arab boobu: wallazi, maa ngi gën ci Yàlla mi nga xam ne nafsiya moo bind sama bakkan, moo ma bind, maa ngi gën ci Yàlla mi nga xam ne moom moo ma bind ci loxoom, laa uzidu ala hadihi al amal. Falama walla qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: man saraahu an yanzuru ila rajulin min ahli janna. Bi ko yonent bi waxee loolu, mu ne maa ngi gën ci Yàlla mi nga xam ne moo ma bind ci loxoom moom Yàlla, wax jii nga ma wax yépp de, yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam, duma ci dolli dara, maanaam ni ma ko waxee rek noonu laa koy defee. Falama walla, bi mu demee nag ba waa ji woyee dem, waa ji doon laaj yonent bi question kii boobu, question boobu, yonent bi ne képp koo xam ne danga bëgg a gis niti aljana, xool leen góor gee di dem, kii niti aljana la. Man saraahu, képp kum bégloo ci wax ji nga xam ne moom la waa ji wax ne wallahi lii nga ma wax de duma ci dolli dara ya rasulallah, ni ma ko waxee rek noonu laa koy defee. Yonent bi ne képp koo xam ne wax ji bégal na la, an yanzuru, na nga xool, ila rajulin, jëm ci góor gi, min ahli janna, xoolal góor gi, kooku moom niti aljana la. Fal yanzuru ila hada, wala nga xool kii, xool leen kii, moom niti aljana, moom ci niti aljana la bokk. Mooy kaw kaw arab boobu ñëwoon di ko laaj question bi. Muttafaqun alayhi. Xadis bi ñu bari dëppoo nañ ci. Ba tey, an Abi Abbas Sahla bun Saad Saadi radiyallahu anhu jaa qaala jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Jëlee neen ci Abil Abbas Sahla bun Said doomi Said as-Saadi radiyallahu anhu, mu wax ne jaa rajulun, benn góor ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala, mu wax ko: yaa rasulallah, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dullani, tegtal ma, ala amalin, jëf boo xam ne, maanaam digal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee, iza amaltahu uhibbuna Allah wa uhibbuna annaas, jëf joo xam ne daal su ma ko defee Yàlla dana ma bëgg, nit ñi tamit danañ ma bëgg. Bi mu waxee yonent bi loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala, moo ko: ushad fi dunya yuhibbaka Allah, dëddul àdduna ak li ci biiram yépp. Bu fekkee bëgg nga, bu fekkee dëddu nga àdduna ak li ci biiram yépp, mu ne yuhibbaka Allah, Yàlla dana la bëgg. Wasxat fi ma inda annaas yuhibbuka annaas, dëddul tamit lépp loo xam ne moom la nit ñi amee ci seen loxo, maanaam bul soxlaal benn doomu aadama dara, lépp loo soxla yaakaar ko ci Yàlla. Waaye bul dem ci nit di ko sonal, di ko laaj jox ma, dama soxla nangam, dimbale ma ci nangam. Loolu képp ku koy def nit, bu yàggee sax nit kooku daf lay sib wala mu jéppi la, ndax nit lu mu la dimbale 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 dimbale, bu yàggee mu jéppi la, ak ku mën ci doon. Yonent bi ne ko lii de boo ko defee Yàlla dina la bëgg, nit ñi tamit dinañ la bëgg. Ndax dafa ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko defee Yàlla dina ma bëgg, waaye tamit nit ñi tamit danañ ma bëgg. Mu ne ko na nga dëddu àdduna, boo ko defee Yàlla dina la bëgg. Te it beneen bi ma lay digal tamit mooy lépp lu nit ñi am nang leen ko bàyyee, te lépp loo am tamit nga bokk kook nit ñi. Loolu boo ko defee, mu ne ko Yàlla dina la bëgg, waaye nit ñi tamit dañ la bëgg, ndax nit ñi ku leen soxlaalu dara rek ñu bëgg la. Dégg nga? Wazhad fi ma inda annaas yuhibbuka annaas, maanaam dëddu lépp lu nit ñi yore ci seen loxo ndax nit ñi bëgg la. Xadis bi nag Xasan moo ko soloo, xadis boo xam ne xadisu xasan ya la ñuy wax, xadis boo xam ne bu rafet la, boo xam ne parce que xadis dafa bëri ay affaire. Am na xadis yoo xam ne wér na, am na xadis yoo xam ne wérul, waaye am na xadis yoo xam ne tamit dafa am sanad. Sanad mooy maanaam jëlee naa ko ci diw, jëlee naa ko ci diw, mu wax ne diw tamit wax ne ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boobu mooy xadis bi nga xam ne mooy wér.
Loolu lañ fi indi woon tey ci xadis. Di leen digal rek ñu gën a góorgóorlu ci fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu gën a góorgóorlu ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ñu gën a góorgóorlu ci fonk tamit ci li nga xam ne moom lañu Yàlla may, te di faral tamit di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne yaa ngi julli ci moom, mu ne: man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashran. Képp ku julli ci man benn yoon, man dinaa julli ci yow 10. Boo jullee ci man 10, ma julli ci yow 100. Boo jullee ci man 100, ma julli ci yow 1000. Boo jullee ci man 1000, man ak yow suñ mbagg yi ñooy ànd ba biir aljana. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngëneel bi ci nekk dafa rëy, rawatina ci guddi gi nga xam ne ci lañ nekk, muy guddi aljuma. Yal nañ Yàlla nangul, yal nañ Yàlla defal tawfiq ci zaahir ak ci baatin. Yal na Yàlla nangu xadis bi, yal na ko yonent bi gërëm, yal na ko Cheikh Ahmad Tidiane gërëm, yal na ko Mawlana Cheikh Ibrahim gërëm. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad nabi ummi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad nabi rahma. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad alfatihi lima uxliqa walxatim lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadihi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.